Ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñu saxoo di suivre seen page bii di Ngoyane TV. Tey nag suñu fukkeelu numéro bi ak ñaar ci Fierté du Sabax, ñu ngi ko jagleel ku ñuy wooyee Ali Moussa Ndiaye, ñu gën ko xam ci Ali Ndiaye. Ali Ndiaye nag, lu tax ñu jàpp ne Fierté du Sabax la, dafa nekk self made man, lu anglais yi di wax self made man, nekk ki nga xam ne from zero to hero, maanaam dafa jógee ci dara yegg ba nga xam ne di xëccoog ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, nekk ci fi nga xam ne moom la ñëpp bëgg a yegg tey. Nekk na koo xam ne naam dugg na ci école nasaraan, waaye soriwu fa, waaye jaaree na génn école nasaraan, demal boppam, créer entreprise boppam, ba tey jii nii ñu mun koo ràññee ci ñi nga xam ne macha Allah, bu leen Sabax gisee day kontaan, bu leen Sabax gisee day nekk ndam, day nekk ñoo xam ne Sabax da la ñuy tiitaroo, mais Sabax da la ñuy ndamoo. Ali Moussa Ndiaye mu ngi fekk baax fi nga xam ne moom la ñuy woowee Ngayène Sabax. Ci atum le 26 mars 1980 la juddu ci Ngayène Sabax. Ali Moussa Ndiaye, comme doomi Saalum yu gën a bëri, boo juddoo say waajur dinañ faral di la yóbbu ci daara nga jàng alxuraan. Ali Moussa Ndiaye moom it jaar na ci daara, daara bi nga xam ne mooy daara El Hadji Amadou Thiam sa Siin Ngayène. Noonu mu def fa juróom-ñaari at. Ba mu jógee ci daara ja, ci la ko waajuram bu góor dugalee li nga xam ne moom la ñu woowee école nasaraan. École nasaraan boobu nag nekk na fa ay at, nekk fa bokk ci ñi nga xam ne ñooy raw ci école bi. Ci sixième primaire ba CM2 bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñu gën a xarañ lañ ci école ba, bokk na ci élèves yi daan raw ci école. Ci atum 1998 la Ali Moussa Ndiaye am lu ñu woowee entrée en sixième. Jamono yooyu Ngayène Sabax amagutoon CM, mu ñëw Medina Sabax ngir yeggali jàngam. Noonu Medina Sabax mu ngi nekkoon ci kër suñu maam Baye Ndiogou Faye, kër gi nga xam ne ñoo ko dalal, ñoo ko jàppale, ñoo ko taxawu, yokk diineem, yokk islaamam, taxawu ko ba mu mën a am li nga xam ne moom la ñu wooyee BFEM fii ci Medina Sabax ci atum 2002. Ba mu amee BFEM, comme Medina Sabax amagutoon lycée, mu wéyal njàngam dem fi nga xam ne moom la ñuy wax lycée Maba Diakhou Ba bu Nioro du Rip. Ba mu demee lycée Maba Diakhou Ba bu Nioro du Rip, xelam ak jomam ak yitteem gis ne papa mu ngi jëm mag, mu ne xaaral foog ma jàppale sama waajur bu góor ngir kër gi nga xam ne yenu na ko te mu ngi diis ci moom, man danaa seet lu ma xam ne moom laa war a def ngir jàppale ko. Noonu la commencé vacance bu jot mu jógee fii nga xam ne moo di Nioro du Rip dem ci Dakar di def marchand ambulant. Photo yi nga xam ne sax dugal nañ ko dina ko firndeel, muy jaay li nga xam ne moo di ay satala, jaay ay pot, lu ne lu ne daal mu ngi koy jaay ngir bu école ubbee mu am li nga xam ne moom lay jëndee fourniture, mais bu école ubbee mu am li nga xam ne moom lay jëndee li nga xam ne moom la jàngam yëpp aaju ba du sonal kenn. Kon Ali Moussa Ndiaye mu nekk teel a nekk ku am jom, dem teel a nekk koo xam ne yàgg na bëgg demal boppam, mais teel a nekk koo xam ne yàgg na gëm ne àdduna bi boo fi nekkee da nga war a góorgóorlu ba mën a amal li nga xam ne moom nga moomal sa bopp. Bàyyi jàng boobu nga xam ne moom la Ali Moussa Ndiaye bëggoon, waajuróom bu góor mosu ko bëgg, mosu see ànd, ndax dafa bëggoon mu jàng, dafa bëggoon mu nekk ñi nga xam ne dañuy nekk ñoo xam ne dañuy tekki ci jàng. Waaye Ali Moussa Ndiaye nag moom gisoon na ne bu naree topp jàng mi, famille am am nañu am amuñ ku leen taxawu, te boobaa dina métti ci ñoom lool. Moo tax mu teel a bàyyi li nga xam ne mooy jàng mi. Ci atum 2004 ba 2006 mu am liggéey, benn cantine jël ko, mu fay liggéey, ñu koy fay weer wi dee 6000. Loolu muy wane ne moom mu tàmbalee ci li nga xam ne mooy 6000, nekkul koo xam ne day xeeb, nekkul koo xam ne vraiment danaa lii ñu may fay tuuti na duma ko liggéey, waaye mu ne naa tàmbali rek, ndaxte 6000 yooyu dinaa am loo xam ne dinaa ko mën a suturloo, dina am loo xam ne dinaa ko mën a yónnee dëkk ba. Noonu ci 6000 la commencé, mujj gi ñu yokkal ko 10,000, mu dem ba ñu koy fay 10,500. Ci loolu yëpp mu nekk ci di liggéey ngir am loo xam ne dina ko moomal boppam, am loo xam ne dina ko mën a demal boppam, nga xam ne ëllëg dina am loo xam ne dina mën a taxawu njabootam, taxawu askanam. Si loolu la nekk. Ci atam 2010 la waxtaanee ak ki nga xam ne moo di patron am pour mu mën koo abal xaalis, mu mën a investir, demal boppam, am propre entreprise am, am lu nga xam ne moo ko moomal boppam, am entreprise boo xam ne moo ko moomal. Ci juin 2010 la Ali Moussa Ndiaye sos li nga xam ne mooy entreprise boppam pour demal boppam. Entreprise am boobu nag mu ngi ko am Dakar, marché Tilène. Mu ngi jaay fourniture, jaay ay matériel de bureau, matériel informatique, mu ngi jaay ordinateur portable, ordinateur fixe.
Mu ngi jaay ay cartouches, lépp loo xam ne daal nit dina ko soxla, jumtukaay di nga ko soxla pour imprimante, photocopier, loolu yëpp Aly Moussa Ndiaye mu ngi koy jaay. Tey jii fii ñuy wax ak yéen, Aly Moussa Ndiaye mu ngi employé ay jeunes yi nga xam ne ñu ngi dëkk fii si arrondissement de Médina Sabakh. Mu ngi employé ay étudiants aussi yoo xam ne ñu ngi soqeekoo fii si arrondissement de Médina Sabakh. Loolu yëpp mu ngi ko def ngir jàppale ñi nga xam ne ay ndaw lañu, toll si am te amaguñu, toll si jàpp si dara te amuñ si lu ñu jàpp. Moom muy participer di créer ay emploi yoo xam ne day jàppale ñi nga xam ne ñooy ndaw yooyu noonu. Loolu tamit benn pàcc la bi nga xam ne moo tax ñu gën ko def fierté du Sabax, ndaxte jàpp nañ ne fierté du Sabax mooy ki nga xam ne day yëkkati alalam wala day yëkkati xam-xamam wala day yëkkati xalaatam di ko def ci askan bi ngir askan bi di ci bénéficier wu, am ci loo xam ne dinañ ko mën a jàpp, am ci loo xam ne dinañ ko mën a yóbbu seen kër. Kon Aly Moussa Ndiaye fierté du Sabax. Ñëpp xamee neen ko ci professionnalisme, maanaam xamee neen ko ci liggéeyam bu set, liggéeyam bu xarañ. Loolu moo ko may muy liggéey ak ay ONG, liggéey ak ay ambassade, liggéey ak ay direction ci gouvernement bi, di liggéey ak ay inspection d'académie. Aly Moussa Ndiaye liggéeyam bii nga xam ne moom la nekk di ci yëngu may na ko mu dem fépp fi nga xam ne mooy nekk ci àdduna. Dem na ci fi nga xam ne moom la ñuy wax Asie, dem na Europe, dem na Afrique, dem na fu nekk ngir wéyal li nga xam ne moo di liggéeyam, ngir wuti ay bagages, ngir def ay partenariat, ngir xamante ak ay nit, ngir nemmee ko ay dëkk. Dem na ci dëkk yu bëree bëri yoo xam ne liggéey moo ko fa yóbbu, photo yi dina ko firndeel. Dem na ci Dubaï, dem na Malaisie, dem na New Delhi, dem na Paris, dem na Madrid, dem na Banjul ba ci Conakry. Loolu yëpp ngir wéyal liggéeyam. Fu nekk daal teg na fa tànk ngir yokk li nga xam ne moo di liggéeyam. Maanaam bu ñu xoolee Aly Moussa Ndiaye mi nga xam ne moo nekkoon élève seen Ngayeen Sabax, jaaree Médina Sabakh, dem am BFEM, bàyyi li nga xam ne moo di jàngam, dugg ci marchand ambulant, di jaay ay pot, di jaay ay kaas, di jaay ay kuddu. Tey moom moo nekk ki nga xam ne dafa am entreprise ba tey ji di recruter ay nit, ay ndaw ci arrondissement de Médina Sabakh, di leen fay weer ngir ñuy mën a amal dara lu ñu yóbbu seen kër. Kon Aly Moussa Ndiaye moom bu ñuy wax fierté di Sabax, mun neen wax ne kenn gënu ko doon fierté di Sabax, ndaxte nekk na ki nga xam ne référence la, nekk na ki nga xam ne commencé na fi nga xam ne gisul kenn ku ko jàppale, gisul kenn ku ko tàllal loxo, mu jóg fas jomam, am fullaam, di liggéey, di avancer ba jël ay nit di leen fay weer, créer ay emploi, di liggéey ak ay ambassade, di liggéey ak ay ONG, di liggéey ak ay ministère, di liggéey ak ay école, di liggéey ak ay inspection. Kon Aly Moussa Ndiaye ngàcce ngaalaama, ngàcce ngaalaama, ndax jàng baax na waaye nekkul ne ku jàng rek mooy tekki. Jàng baax na waaye nekkul ne secteur formel bi rek mooy tekki. Jàng baax na naam, waaye nekkul ne ku jàngul rek doo doon dara, déedéet. Aly Moussa Ndiaye naam jàng na, jàng na, waaye nag taxut ñu wax ne nekk na koo xam ne am na ay diplôme yu dul jeex moo ko tax a tekki. Waaye ba mu gisee ne lii njàng mii nii nii bu ko toppee dina gën a perte temps am, dafa teel a koy bàyyi wuti li nga xam ne moom mooy am-am. Ba mu demee wuti am-am, teewut ba tey jii nii mu ngi sàkku li nga xam ne mooy xam-xam. Donc mu ngi mu nekk référence boo xam ne ndaw yëpp, jeunesse bi, rawatina jeunesse su Sabax, war nañ si xool di si roy kenn. Jàng baax na noo naam, waaye boo gisee ne sa situation famille mayul la nga nekk di jàng, na nga teel a bàyyi li ngay jàng, wuuti li nga xam ne moo di am-am. Tey ji am-am boo ko amee, diplôme boo bëgg a am mun nga ko am, xam-xam boo bëgg a xam mun nga ko xam. Kon Aly Moussa Ndiaye moo nekk suñu fierté di Sabax. Ñu ngi ñu jaajëfal yéen ñu saxoo di suivre seen page Facebook Ngoyane TV, di ñaanal Aly Moussa Ndiaye Yàlla yokk ko, Yàlla gën ko taxawu, di wax ne ñi képp ku nga xam ne yaa ngi Sabax, yaa ngi yor école, yaa ngi yor entreprise, lépp loo xam ne yaa ngi koy soxla mi matériel bureau, Aly Moussa Ndiaye ubbi na la buntam ngir li nga xam ne moom mooy ay fourniture bureautique, mu ngir li nga xam ne mooy ordinateur portable, ordinateur fixe, mais li nga xam ne moo di imprimante, photocopieur, foo si mënta soxla rek, boo ko wooyee Aly Moussa Ndiaye dina la ravitailler. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal.
Ngoyane TV, la voix du Sabakh. Ngoyane TV, la voix du Sabakh. Ngoyane TV, la voix du Sabakh. Ngoyane TV.